Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen lañ fi nekkal.
Salaamaaleykum mbokk yi teewlu Sunugal 24. Saa su nekk dañuy am mbégte di ànd ak yéen, waxtaan ak yéen ci luy jëriñ askan wi. Waxtaan wi nag duñ ko yaatal, ndaxte saa su nekk damay am mbégte, comme ni ma ko waxee, ngeen di abonné, activer seen cloche de notification ngir ngeen di mën a am suñuy vidéo à temps réel. Ci waxtaanu yaatu wi nag tey maa ngi ko fas yéene sekk ak Serigne Khadim Ngom. Ma bàyyi ko ak kàddu gi mu nuyoo. Sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Eva.
Nuyoo la ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci Sunugal 24.
Maa ngi nuyu mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp. Xam naa présenté wu sax, xam naa télévision bi, xam naa dina ko dootu ko jarati, ndax gars yi xam naa yaakaar naa ne Mamadou Khadim Ngom Matlaboul Fawzeyni moom, bu ñu ko waxee rek, gars yi, rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Sunugal 24 moom, ah, xaw nañoo miin xar kanam gi.
Sëñ Khadim Ngom Matlaboul Fawzeyni, tey suñu waxtaan yi ñu fas yéene sekk ci beneen fànn bu wute ak niñ la doon gisee ci Sunugal 24 la, parce que am na benn visage caché boo xam ne yaakaar naa ne mu ngi ci yow, te war nañu ko mën a waxtaanee ci li ngay liggéey, ngay joxe ay garab yoo xam ne moo di wàllum ndoxum siti. Ana tey jii, sëñ Khadim, lan la ñu mën a wax ci garab yooyu nga xam ne mi ngi koy joxe ci ndoxum siti?
Waaw Eva, dañuy sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax xam nga sunu borom moom moo ne alamani insaanu maa lam ya'lam. Du ñëpp lay xamal, am na ñoo xam ne da leen di xamal loo xam ne ñeneen ñi xamuñu ko woon. Wàllu ndoxu siti boobu, waaw, dañu koy joxe benn ay njàqal la yoo xam ne ay bouteille, maanaam dafay faj ndoxum siti. Ay na ci lool, te loolu moo gën a tuuti, Eva, ci li muy def, di faj si lu mel ni hémorroïde, bon, xorom, surtout bouillon yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo koy lekk jamono ji mu toll nii, mu baax ci lool, baax ci li nga xam ne aussi mooy problème mu tension ak graisse. En plus day raxas deret, dafay raxas deret, te loolu garab la goo xam ne amul benn effet secondaire, du ko naan muy génn, te en plus wexul. Ba pare fekk yaa ngi koy jëfandikoo, di nga ci yéeg loo xam ne xëy na sëñ Xaadim moom dafa mënewul wax ci wàll gi, ndax des fois sax yéen a ma naan man sa garab gi de boo ko ki yoon gaa yi xam ko moom dana baax lool, mais dama bëgg na toog sama ruq rek, ku ma jox nga indi keneen après, ndax loolu moom mooy dàq, ndax garab loo xam ne mu làmboo dafa bëri, Eva. Garab bi garabu cosaan la, ndax xam nga sunu borom moom garab yi mu sàkk nii ci àll bi yëpp, benn bu ci ne fa am ci turu Yàlla wu ñu ko sàkk mu ciy dox. Mala yi ñuy sàkk ci àll bi, benn bu ci dafa am ci turu Yàlla yi ñu leen sàkk. Benn bu ci ne am na buur. Xam nga Dakar moom ëpp ci àll bi, guy fi ëpp, waaye nag Dakar moom mooy buuru àll bi. Li tax mooy turu xaadiru bi ñu ko sàkkee. Boo ko jëndewee nag ci turu Yàlla boobu tey jii ba moom ko, maanaam tey moo xam xas ma wala xob ba wala reen ba wala lu mu mën a doon, nga di ko jëfandikoo di ci saafara, da ngay mel ni ko yor turu Yàlla bu di saafara rek. Loolu moom dara nekku ci. Te en plus bu fekkee gaynde la, ñu bëri ñu ngi faj ay sawu gaynde lu leen neex, ay nangam ak sangam, yooyu yëpp ñu ngi ciy def ay mbir. Te li ko waral mooy gaynde dafa am nu ko suñu borom bindee, moom rek la ñu multiplier trois trois, ñetti turu Yàlla, muy Allahu baasitul xaxar. Xam nga gaynde moom Allahu la, bu taxawee Allahu lay kii, genn bi liif la, ñaari tànk yi la am, bopp bi alseqeer la, cëqal gi mooy génne sida gi. Léegi moom buy daw da ngay gis mu tomb ñaari weey ci suuf, yaa baasitu gi, genn bi day tomb baa gi, cëqal bi génne chin gi, bopp bi génne alseqeer gi, ñaari tomb bi ki alsaqeer bi nekk ca kaw muy baasitu. Su yuuxu xëxëru lay wax. Loolu mooy dàq rabu àll yi. Léegi nag ñoom loolu lañu amut. Leneen loolu suñ borom dimbalee, xam nga ñun ay dongo daara la, ñoo bëri pexe. Garab gi moo nekk nii. Bon, ku ko bëgg it nag moom, macha Allah, xam naa ne ndoxu siti moom, rawatina siti, siti nag ñëpp ko am, ndax si deret lay nekk. Day tax ngay sangu boo sangu ba pare yenn saa ngay xasan, wala sa yaram bi di génne ay picc wala ay taab, loolu yëpp siti la. Siti yi rawatina li ñuy lekk jën nii, boo ko lekkee ba pare affaire yooyu, xam nga dafay am effet yu muy def ci yow, ay picc xar kanam yii nii wala xamb ak reew, yooyu yëpp garab gi traitement bi boo ko xasee jël moom, incha Allahu taala, fu sëñ Xaadim nekk di nga ko wër ci Eva.
Macha Allah, mu mel ni itam à part lu weesoog ndoxum siti mi, yaa ngi yëngu ci leneen. Est-ce que sëñ Xaadim am na ci leneen lu muy yëngu lu passé joxe garabu ndoxu siti?
Waa Eva, xam nga xidma moom fi lañ ko fekk, jaamu Yàlla moom mënul wër te liggéeyoo. Tuubaa li abdin muridin saadixin laxumoo bi xidma, te ñun ay murid saadix lañ.
Suñu liggéey ni dañ ko tàmbalee ci Sëñ Tuubaa, ci xasida yi. Ñun sëriñ bi mooy suñu lépp, ci la ñu ëmb suñu lépp, Eva, ci xasida yi. Gannaaw loolu it, ku ma xam-xam ne man damay liggéey. Ñi ma doon liggéey, ñi may liggéey loolu Padoa, xam nañ ne man damay liggéey, damay dem di jaay, di ñëw, di jënd, di jaayaat. Man du ma toog naan damay bëgg lu yomb, non, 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 du ma ko def. Waaye à part loolu nag, ñun ay dongo daara lañ, am na ñu yor ci suuf yoo xam ne xëy na ñu ngi ciy jàppale askan wi te Yàlla rek tax, ndax xëy na dafa bokk ci ak jaamu Yàlla. Nit ki ne ci jafe-jafe nga dimbali ko ci yenn yu ci bari. Lu mel nii, xam nga, damay dégg gaay di faral di wax naan ay problème mu rab ak nangam ak yooyu cat. Loolu ku naan amul da ngaa jàngul. Boo jàngee sindi yi, da ngay dégg Sëñ Tuubaa bi mu fay wax nu fa bayit bu mu naan wa tawbatan xabla maa min rafet ma sawjat salat bi ni Yàlla. Gannaaw ba mu ñaanee Yàlla mu defal ñu ay soxna yoo xam ne ñu am diine la ñuy nekk, da nekk ay saalihaat, sëriñ bi dafa am lu mu ca tënk: wa kun mu'izan lana min sarri siyasadin ma sari famin wa sari aynu Yàlla. Kon ayu bët dafay yàq, dafay yàq nit. Dina baax ba pare bët yàqal la. Sëy di nga gis jigéen ba bëgg ko, macha Allah tabaaraka, cat ñëw yàqal leen wala yeneen. Ah, wala nga jàng lu mel ni tox fa wa ibni Mas'udin wa jaa ibni Salaam xinil balaa wa duru ayni wa kalaam. Sëñ Tuubaa bu demee bay muslu ci feggu loro bët ak làmmiñ, kon war nañu ay cat ak ay rab ak ay jinne. Ku naan jinne am ay suratu jinne, da nga ko jàng. Waaw, xam naa nag moom, macha Allah, ñu ngi ciy def daal ci barkib xasida yi. Ñu ngi ciy def suñu kéem kattan ci barki, ndax ñun lu ñuy def ci barki xasida la ñu koy def. Ci barki xasida yi, lépp lu ñuy bind di jox nit alxuraan lay nekk. Su nekkee wàllum sunguf wala reeni tamit, bu ñu jëndee turu Yàlla lay doon, ndax ay dongo daara lañ te du waaye nag duñu def leen lu ñaaw moom, lu Yàlla nangu duñ ko def.
Lu weesu loolu, ndax da ngay seet ba noppi wala?
Waaw, wàllu listixaar dañ koy def. Listixaar moom, xam nga bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nga sellal sa jëmm, sellal sa jëmm, di jaamu Yàlla, di jàng alxuraan, di jàng xasaayit, Eva, war ngaa mën a ñëw rek wax ma sa problème, ma ne la demal ba suba, tëdd diis ko sama borom. Su ma tëddee ci guddi gi, Yàlla xamal ma la ca xew lépp, su ma xëyee ma wax la ko. Loolu nit ku sell, suñu borom mën na diggaale loolu ak moom. Loolu nag ku essayé di nga ci xam dara, dinañ ci xam tous. Léegi en plus, ñi nga xam ne par exemple dañ ma sori, nekk ci biti, xam nga dañuy wax ay xalwa ak yooyu. Gis nga, am na ay mbir yu Sëñ Tuubaa def ci biir xasidaam yi, jëlee ko ci alxuraan. Eva, ak gaaw ci ku nekk ci biti, tollu bitim réew te am problème, wax la ko, nga tollu fii di def li ngay def. Sëñ Tuubaa ñun bàyyi lu ñu dara, lépp la nu jox. Ku jëriñu wut ci yoon wi rek, yaa ci bëgg a jëriñu, yaa ci bëggul jëriñu, waaye boo ci bëggee jëriñu di nga ci jëriñu, jëriñu ci.
Jaajëf sëñ Xaadim, jaajëf, waxtaan wi am na solo. Xam naa beneen point bi nga xam ne fa la ñuy dugg ku ci wàllum actualité, ñu gis ne jamono ji am na giitangaas bu dox sa diggante ak Moussa Camara. Est-ce que foofu mën nga ñu ci andil ay leer?
Waaw, xam nga waaw, xam naa ne di nga ma tooñ ngor soosu. Xam nga dafa xaw a am caay-caay waay. Xam nga yow nit koo xam ne sa waay, yow nit ñi ba ñuy xëy booba yàgg na. Sëñ Tuubaa ba mu xëyee booba dafa màgg sunu juddu. Sëñ Tuubaa dafa ne xabatullaha salaasu miyatu alfa hamin xablu irhazi Adama wa Hawa walim Abdullahi. Jaamu naa Yàlla 3000 at mi soog a sàkk maam Adama ak Hawa. Waaye loolu benn Moussa Camara bu ñëw fii den doon benn teeñ ci tubay moom sonal nit ñi wëtt. Ñun ñu nekk ay porteur de voix, nekk fii, nekkal fi sëriñ bi ci saayir, di xool muy wax lu ko neex, di détourner boy yi, di détourner ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ngir gëm sëriñ bi. Ñu toog naan ay Sëñ Tuubaa kenn du ko xuloo, kenn du ko defal naa xuloo wu ñoo moom, xasante wu ñoo moom, defante ñoo moom dara. Barki Sëñ Tuubaa, ñun dongo yi xanaa ñàkk a jot digal la, waaye sëñ bi mu joxoon digal tey tey ñu jëflante ak moom. Waaye waaw, non, dafa wax rek ma tontu ko, dama ko tontu nii rek. Pourtant nag kiiwu ma ko sax, dama ko tànni ay kii nii rek, dama ko tontu nii rek, xam nga, pour xamal ko. Xam nga dafa maanaam dafa xaw a ñàkk yar rek, manque d'éducation la rek. Xam nga sa doom moom boo ko juree bàyyi ko def ko benn fils boo xam ne nii doom nuñ ko nu ngeen ko waxee ci tubaab sax, ah, benn enfant gâté, voilà, day dem ba moom dootul xam maasam, dootul xam ay baayam, dootul xam ay ndeyam, dootul xam ay kilifaam. Moom nag loolu moom moo ko dal.
Ah, est-ce que enfant gâté la li nga wax?
Non, enfant gâté la, parce que moom Gabon la nekkoon ci papaam Ali Camara, fa la nekkoon, fa la jógee ñëw fii Cité Pasteur, jógee fa dem Nord Foire, yaakaar naa waaw, parce que mu ngi naan maa néew ma woon Almadi, Nord Foire laa nekkoon, dégg naa mu di ma ko wax Nord Foire, waaw.
Yéen ñaar daal yéen a ngi koy sànni.
Waaw, ñu ngi koy sànnante. Xam naa xeer yi ma koy sànni nag moom, damaa bëgg mu yaru rek, damaa bëgg mu noppi, ndax damaa bëgg nga xam ne bu fekkee sénégalais nga te it da nga war a respecter sa bopp. Sénégalais dafa am beneen visage bu ñu koy xàmmee bu dul di yàq der. Man du ma ne fii di saagante ak moom wala xasante ak moom, du ma ko def. Je respecte beaucoup mes parents.
Moo tax du ma saaga ñiy saaga yëpp, baal naa leen, jël naa ko addiyee Cheikh Ibrahima Fall, xam nga noonu Baye Fall la, ñiy saaga gars yi yëpp baal naa leen. Ah, mais nañ wax si lii rek.
Matlaboul Fawzeyni moom nag dafa xaw a zaayre, déggal mu ne je respecte beaucoup mes parents. Suñu Xaadim, fii la ñuy tëjee, comme tu respectes beaucoup tes parents. Waaw, man tamit respecté ma sama heure comme jeex na daal. Dañ
Waaw, moo tax ku ma saaga baal naa la, du ma saaga, du ma tontu wante. En tout cas garab bi ndoxu siti la. Bon, traitement bi 5 litres la. Boo defee traitement bi 5 litres yi ba mu jeex, léegi yow yaa koy xel di xool nag nan koy utiliser. Bu la neexee naan, bu la neexee bàyyi, bu la neexee naan. Mais incha Allahu taala rafet naa njort ne bëgguma ko tagg, mais képp koo xam ne jëfandikoo ko ci wàllum ndoxu siti ak yeneen garab, ndax 12 jàngoro lay dindi ci nit yoo xam ne ndoxu siti moo ci gën a tuuti. Képp ku ko utiliser, contact sëñ Xaadim, jokkoo ak moom ak yeneen bagage yu sew sewaan yooyu ngay wax ci suuf yooyu moom, incha Allah yooyu moom nañu bàyyi gars yi rek ci Yàlla dogal nga ñëw suñu kër, ndax man bëgguma woote, dama na ñaan Yàlla ku ñëw sama kër sa aajo faju. Kon ki dox ba ñëw sama kër, lu laa njëkk a ñaan sëriñ bi mu defal ma ko ci barke xaside yi. Ku teg sa tànk sama kër, wax ma sa soxla, sa aajo faju. Te boobu ak léegi bi ma ko def it di ko jëflante ci télé laa nekk di ci wax, ña ma ci doon jëflanteel ba tey sama borom a ngi ciy def ndimbal, defaguma ci du ci échec. Kon maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Ay ca mbokk yéen ñi nga xam ne nañ teewlu Sunugal 24, nii lay demee waxtaanu yaatu yi nga xam ne moom laa sekkoon ak sëñ Xaadim Ngom Matlabul Fawzeyni, mi ngi ci Géejawaay PA yi. Képp ku bëgg a jëflante ak moom mën nga ko woo ci 77 764 13 99 wala 76 640 34 37. Bu ko defee nga jëflanteeg moom rek, ñëw ko gisandoo li mu fi jot a wax ci ndoxum cité ak yeneen feebar yoo xam ne mi ngi koy faj. Sëñ Xaadim, lan ngay tàggatoog nit ñi?
Waaw, di tàggatoog ñëpp rek, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tey santaat sama yaakaar ji tey ak ëllëg mu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, tey jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, tey ñaanal sëriñ Mamor Mbacke Sam sama sëriñ mu yàgg fi te wér, di leen ñaanal samay waajur ñoom it sama borom yàggal leen fi ba li ma leen yéene defal ma defal leen ko ci doole Cheikhul Khadim. Waaye it nag di santaat murit yi bu baax ci di nga xam ne ñu ngi ànde ak man di ma bége waxtu wu ne, di ànd ak man di ma ñaanal, topp ci sama ginnaaw it nag may doon làmmiñu sëriñ bi, ma leen di wax jaar-jaar yeeg mbaaxuk sëñ Tuubaa gi ñu koy nettali, fas yéene koy nettali ba keroog ñuy faatu, ñu demaat àjjana, ñu fas yéene di ko fa nettali ak ñoom, ba nga xam ne bu ñu ñoom Layla ak ñi nga xam ne ñooy Salma di ñu ko faw Yàlla, ndax sëñ Tuubaa moo ko wax boppam, Layla ak Salma moom ay soxna yu ay la ñoo xam ne boo liggéey ñoo xel li woy xasida yi ci àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla jox wajal nu lu mu waxati nga wajal xaa ma tataq naa bi onrul aynu wal wildaanu fi jannati lati wa'idal muttaqun. Kon sëriñ bi loolu mu ñu defar rek amuñu fayam, defal la jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Foofu la ñuy tàggoo, Yàlla nañ ko Yàlla may. Jërëjëf Eva.
Jaajëf sëñ Xaadim, xam naa fii la ñuy wàccee kàddu gi. Yéen ñi nga xam ne nañu doon teewlu, li lañ leen di doon tey ci lépp loo xam ne luy jariñ doomu aadama yi, saa suñu xëyee ci la ñuy dox comme Sunugal 24 yéen la fi nekkal. Dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24 yéen lañ fi nekkal.